Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jërëjëf oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi nag dafay ñëw. Xam nga sénégalais, Yàlla def ñu bëgg seen mbokk, surtout mbokk mu jiitu ji wuy ji sunu boroom. Bu dee papa la, bu dee yaay la, bu dee mag la, dañuy faral di dem ca armeel ya di ko ziyaar yi. Léegi nag dem ziyaar yi ci armeel dafa am yoon. Booy dugg ci armeel yi, da ngay nuyu waa armeel yi. Dinañ ñëw beneen yoon ci ni ñuy nuyoo armeel. Waaye soo ñëwee ba ci ki ngay ñëw di ko ziyaar si, da ngay taxaw fi tolloog bopp bi, nga nuyu ko moom tamit, nga ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Après nga ni teg ñaanal ko lii may wax. Bu dee góor la, da ngay wax allahumma agfir lahu warhamhu wa aafihi waafu anhu. Su dee jigéen la, da ngay wax allahumma agfir laha warhamha wa aafiha waafu anha. Loolu moom ngay wax, Haji Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor ci yóbbalu bés bi.